Madiambal ak l'establishment murit lan la?
Man nag, wax dëgg Yàlla, establishment murit, man dama juddu fekk samay waajur nekk ay murit. Kon ci laa juddu, ci laa màgg, nekk murit aussi, te fas yéene naa aussi dee ci nekk taalibe murit. Loolu le principe de base. Maintenant, li ma nekk yëpp ci juddu dik sama ay waajur nekk ay murit ak yooyu, ma màgg ci loolu environnement boobu. Li ma gën a xuusloo ci Serigne Saliou, mën naa ko wax. Dama am ay jamono, c'était vers les années 1988 87, Sëñ Saliou, ma am nu ma jàppe ni noonu na ma dama ko feeñu, du benn du ñaar. Ma am sama xarit ba nga xamee ni sama morom la, ñoom màggandoo, muy Jibril Njaay, ci Cheikh yi Cheikh Béthio yi la bokk. Dañoo màggandoo, ñoom naam seen maam moo dëkkoon Pekes, tudd Ousmane Ndiaye ak Khary Bass. Ñoom dañ faral ñëw vacances, ñu màggandoo, moom ak ay frère am, ay Ablaye Ndiaye ak ñoom Ismaïla ak ñooñu. Jibi ñu màggandoo, kon mu nekk sama xarit, sama wëlëre, nekkoon taalibe Cheikh Béthio Thioune. Bi ma dee Sëñ Saliou feeñu ma ñetti yoon. Ñetteelu yoon bi ma wax ko ni ko: mais Jibi, sa waay daal, man seen sëriñ bi dama koy gént rek. Wax ko circonstance mun ma: ah, sa waay, lii moom doy na waar de. Ma ne ko: ah, ma nañ te ma laa yóbbu ci Cheikh Béthio nga wax ko ko. Ma ne ko: ah non non, c'est pas la peine. Ñu toogaat, mbir mi del si waatal ma neneen. Ma waxaat ko Jibi, mun ma: ah, sa waay, te ngaa ñëw ñu dem. Ma ne ko: amul problème, nañ dem. Booba Cheikh Béthio mi ngi dëkkoon croisement Béthio Golf. Ñu ànd fa benn guddi àjjuma. Booba defaa mi ngi nekkoon secrétaire général wu communauté urbaine de Dakar. Ñu dem foofu ci mu nuyoole maak Cheikh Béthio ak taalibe yi foofu, présenté ma leen gars yi aalu, wax leen Jibi Ndiaye, wax ko ni ko daal kii wax ko ni mu demee, gars yi aalu foofu yooyu. Xam nga rek ñun Mauritanie ak sunu xër ak sunu xadar. Après mu ne ma: da ngay jébbalu. D'accord, bon, c'était un peu, xam nga, xaw na daal bousculé ma, mais ma xawoon a xaw a tey tuuti nag aussi, wax dëgg Yàlla. Ma jóge foofu ñibbiwaat. Ma delloo sama kër, ma toogaat ba semaine ba ca topp, jour pour jour, mbir mi am nu ma dikkee neneen. Ma yeewu daal di ne: ah, lii nag moom, wax dëgg Yàlla, damay teeti sëñ Saliou. Ma yeewu fajar gi dem gare routière pompier. Booba aw moon oto, xaw moon, xalaatu moon sax dinaa am oto ci sama dund. Dem gare routière pompier, jël benn sept place ni ko Touba. Ma àgg, bi ma àggee Touba, ma wàcc ci gare routière bi, daal di damay laajte kër sëñ Saliou. Ñu ne ma boo demee ba ci jumaa ji, boo ko laajte rek dañ la ko won. Ma jël benn taxi dem ci jumaa ji. Taxi bi sax laa ni ko: ana kër sëñ Saliou? Mun ma fii la. Ma wàcc dugg suba teel. Booba xanaa waa kër gi yeewoo guñu. Ma gis ëtt bi wéet, ma gis benn ndongo, ma dikk di ko mu ñëw nuyu ma. Ma ne ko: sëñ Saliou laa doon seet. Ah, sëñ bi de nekku fi, ma nga ndookaa. Ma ne ko: fi ndookaa? Mun ma daara ja la, waaye xaw taxu koo sori, boo amoon wata de mu yóbbu la, wa ma wan la ko. Ma ne ko: ah, kon ma wut oto, ma luyee benn taxi yi nekk foofu, clando, taxi clando yooyu lañ koy tuddee. Kooku yóbbu ma ndookaa, ñu dem fekk ñu fa, ñu dem fekk ko njàppandal. Booba bis mu njëkkee dajeeg sëñ Saliou, maa ko fekk ak booba fekk naa fa sëñ Mokhtar Jaxate, sëñ Moustapha Diaw, sëñ Modou Ka ak sëñ Fallou Silla. Bi ma yegsee nag aussi, ni ma sëñ bi dalale, mel na dama doon xaar. Ndax bi ma yegsee, nee na gan gi jógee Dakar na yegsi. Ma yegsi, toog sukk ci moom, mu xelal ma café jox ma, man naan, wax ko sama yitte, ni ko daal sëñ bi kat man dama wax ko fi ma jaar, wax ko nag ni ko bi may daataa ñëw nag fan yee ci ginnaaw, demoon naa seeti naa Cheikh Béthio, sama wëllëre Jibi Njaay moo ma fa yóbbu woon. Sëñ bi téye sama loxo, raay sama bopp, ni ma: Béthio day gis ni ki tey na nga ko jàppe jëwriñ rek, bis ni ki tey na nga ko jàppe jëwriñ rek, bis ni ki tey na nga ko jàppe jëwriñ rek. Sëñ Muxtaar Jaxate ma ca nekkoon ni ma: mbax dégg nga li sëñ bi wax? Ma ne ko: dégg naa ko bu baax. Mu ne ma: jébbalu.
Laa jébbaloo ci sëñ Saliou bis boobu. Mu am ak man coloré, ma koy seeti di fa ànd ak ñenn ñi. Taalibe ba nga xamee sëñ Saliou nag dafa nekk sëñ ko nga xamee ni képp ku di ab taalibeem da nga yaakaar ni yaa gën a xejj ci moom que ñeneen ñi. Ku nekk da nga am sa sëñ Saliou, kon il a une relation particulière avec ses talibés. Boo moytul, boo amul xel dara, da nga yaakaar sëñ Saliou sa sëñ Saliou bopp la. Am na ci sama wóllëre ba nga xamee ni ñoo bokkum nekk taalibe, xëy na am na lu mu ci jot a xam wala lu mu ci jot a foro for. Muy bon, peut-être que je peux le dire hein, l'ancien DG du port, Cheikh Kanté. Bu ma mas fu ma gisee day sujjóot ba ay rankoñam day daanu. Loolu wax dëgg Yàlla, loolu moom la ay taalibe yu bokk. Moo tax aussi ñaare ñaare ku ma xam ne ab taalibe sëñ Saliou la rek, day am war ma wala cër bu ma lay jox, ndaxte ku nekk da nga am sa rapport particulier ak sëñ Saliou. Kon nag sëñ Saliou dafa jabootee ñëpp. Noonu laa amee ak moom yenn relation yi nga xam ne ni que du woon daraja moom fa yóbbu woon sa jamono yooyu. Maa ngi lay wax ne condition ya ma fa demee du woon aw tur, du woon dara, waaye am na cër bu mu ma joxoon. Ba maa ngi fàttaliku sax benn anecdote ba nga xamee ne bi ma nekkee USAID, xaw ma di dem benn mission Kaolack. À l'époque, la route Fatick Kaolack, li may wax bari na de Aïssatou, mais la wax nañu waxtaan rek, dañuy waxtaan, da nga ràcc tey pour ñu waxtaan, nañu waxtaan. Booba jamono yi route Fatick Kaolack bi baaxul woon. Bon, ma ni pour tegite loolu, ma ànd ak sama benn chauffeur bu ñuy wax Caara Buubaan, pour ñu éviter loolu ñu jaaree par Diourbel. Bi ñu dikkee ba Diourbel, boobu maa ngi sol costume, xalaatuma woon jaar Touba. Bi ñu dikkee ba booba sëñ bi nekkagul woon xalif tamit. Ba Diourbel, man daañu xaaral ma jàdd seeti sëñ bi Touba. Ma continue dem Touba, ñëw fekk sama ay fekk kër gi ñaari magi taalibe nekk ci salle d'attente bi, li ñuy wax antichambre bi. Ma ñëw nuyoog ñoom, toog di xaar sëñ bi. Xëy na yére tubaab yi ma sol xaw na leen a jaaxal ba ñu may sànni ay xeer naan sëñ bi de moom colug tubaab rek lay bañ a gis, bu ko gisee day xawoon da koy fàttali na tubaab bi doon def sëñ bu mag bi. Wax ma toog rek jàpp sa jàpp ba sëñ Saliou daal di ne ma yegsil, ma yegsil nag, mu def lu yéeme. Ma ñëw, mu dalal ma, jiite ma ju ajuma, déggal ma na ajuma, jiite ma tisbaar. Xewlu bi ñëw, mu laal ci daal di may jox ni ma barkeelu ci. Sëñ bi keroog dafa maa téye ba julleeg man takkusaan, soog maa yeewi. Ma génn fekk ña waroon seeg li wax di kii, xam naa ne naan kii mooy kan. Pour te dire que sëñ digg sama diggante sëñ Saliou ak ku nekk ak la ngay seq ak moom. Ba sama doom bi sëñ Saliou, bi mu ganee àddina, moom moo ni tudde ma ko, nana Béthio ànd ak taalibe yi ñëw fa. Photo boobu ngay gis mooy photo ngénteem. Xam naa nag sëñ Saliou boo wanee photo ay ngénteem nag moom tam nekk borom kër bu yor doomam di nga ko tooñ, waaye nag yaa ko def ba pare nag sama responsabilité génn na ci, c'est pas ma responsabilité. Donc loolu ba temps yi ci ginnaaw am na ay jamono ya nga xamee ni taalibe murit yi, xam nga ñoom léeg-léeg dañuy xaw a xër, am na ñoo fa doon attaqué di wax sama murit ak yooyu. Ba sëñ Maguette Jaxate mi nekkoon ci ay bëkk néegu sëñ Saliou ba defoon déclaration sax ni ah da ngeen xamul Madiambal mi ngeen di wax de, waaye ci ñi mujj a gis sëñ Saliou ci àddina ci la bokk, mooy bis bi sëñ bi génn àddina. Loolu nag ak lu la Yàlla baaxee la. Loolu mooy sama relation ak sëñ Saliou ak ay taalibe sëñ Saliou. Foofu laa jaar. Am na yooyu nii nag aussi léeg-léeg duñ ko wax, mais day baax nga koy fàttali, parce que exemple laa lay jox. Bi nga waxee sama arrestation en 2004, boobu sëñ Saliou était xalif général des Mourides. Sama yaay dem na fa seeti ko, ni ko ah sa taalibe bi day coow li ngay dégg moom la, coow li ngay dégg de moom la, dama bëggoon nga ñaanal ma ci sëñ bi. Mu ni ko soxna si demal toog te dalal sam xel, njàppam mi di ku ci Yàlla def nga dugal ci sa loxo di nga dem ba mu amal la njëriñ ci àddina. Loolu nag wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na ma ko. Ña ma seqoon njàpp mi ku nekk taxawu naa la ci lenn wala amal naa la njëriñ ci lenn ak sa njaboot. Loolu moom dëgg dëgg prophétie Sëriñ Saliou boobu moom Yàlla mottali na ko ba pare. Wax dëgg Yàlla loolu aussi ak Ay tegtal ya nga xamee ni que sa dund ak sa jaar-jaar dund nga ko. Moo tax dara dafa feesul sama bët pour tontu sa wax bi. Li tax man ma xëy na am benn courage bi ak li ñuy wax impétuosité. Xëy na ku nekk ak sa jaar-jaar ak fa nga bokk dina déterminer nit ki, waaye aussi sa ngëm ak sa détermination dina am lu muy dolli ci yow ci courage ba dara dootul fees sa bët wala dara dootul la jaaxal. Loolu mooy li nga xam ne mën naa la koo tontu ci sama ay jaar-jaar, ci li nga jàpp ni que courage la wala du question bul fe déedéet. Ku ñu atteindre sa dignité wala wax la lenn li nga xam ne waxuwul, xëy na mën ngaa am yar ak teggin bañ a tontu nit ki loolu, waaye bul jàpp ni que yëgu ko ci xolam. Mais nag, comme ni ma la ko waxee woon ci njëlbéenu émission bi, am na loolu ni bu nit ki sàgganee wax lenn lu la wërta wax, mu jàpp ni que yow mi la ko war nga koo mën a delloo, kon jàpp ne respecté wul boppam wala joxul boppam cër ba di la wax loolu. Loolu ni mën nga koo delloo, waaye nag man du ma defee noonu. Am na loolu nii man li ma sax sama tànk tubéy, parce que ñi ngay wax naan ay les moutons ak ay peuple de Pastef di la saaga, ku ci nekk ci ñoom sama moroomu doom nga wala sama dooma la mag. Xëy na Yàlla baaxee na ma ba nga xamee ne samay doom duñ kenn du leen dajeek ci mel ñoom ñu saaga la wala ñu wax la luñ.